بسم الإله ينمو
بلا مناي ولا انتهاء.
Si génn si biti ba wóoral ko, dëggal ko, saxal ko. Nee na lépp rafet. Nee na moom bariwul jot. Nee na xam nga ne si mars bi la daan ñëw. Nee tey la jotam gën a manqué, ndax dégg ngeen woote bi ñuy woote sa Tiwaawan. Nee te lépp nekk en direct ci télévision bi. Nee na boobu ba léegi téléphone baa ngi son. Nee na ku ne di ko laaj naka la ñuy def, naka la ñuy doxale. Nee na mu am si nag ay taxawaay ñeel mbooloo mi ko Yàlla dénk. Nee na mu war a soññ ñëpp ñi jëm sa nañu ko daan defe. Nee na sa maam Serigne Touba, nee na Yàlla nañu ko Yàlla dollil yiw, na ko ko Yàlla defale. Nee ta saxal ko nag. Nee na ku ne xam na ni. Nee na ba muy mujjee ñëw fii, nee na génn na ba pare en direct. Serigne Maodo si nuyoo ne maa ngi jiital si nuyoo bi sunu mag, sunu kilifa, sunu doomu baay, Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, gërëm ko ba tudd 100 millions yi mu jëkk a def si jumaa Seex Seydil Hadji Malick maamam. Nee na kooku xam na diine. Nee na Serigne Touba diine ka taxoon a jóg. Am déet? Nee li mu si liggéey, la mu liggéey. Nee doon teg nee nga murit nga, lu mu liggéey te diine moomu ko, ku ko xam. Nee lépp lu mu liggéey diine ko moom. Nee na bu Tiijaan dikkee jariñu, bu murit dikkee jariñu, bu xaadir dikkee jariñu, ki du jullit sax bu dikkee jariñu. Nee na kooku moo xam Yàlla. Nee na yaatal na, yaatal na. Nee na Sëriñ Basiiru, sëriñ bi ne ma ngi waxtaan démb si aljuma ji. Nee na mag ki murid yi seet si ko. Si Sëriñ Basiiru sa turandoo mu mag ma, si diggante Basiir ak Basiir. Ma ne leen mag ñi bi Sëriñ Touba di dem, Sëriñ Basiiru ak seegul. Ñenn ñi ni Basiir la ko tuddee, ne maa ngi dem te dinaa ko gis. Ñenn ñi ne Basiir la, ndax kii jamono ngi ñëw, mbégte murit yi dina tegu ci loxo. Nee na loolu feeñ na tey ci xalifa. Nga xam ne mag ñi, nee na tur wu ñu tànn ci turu yonent Yàlla Muhammad, nee na tegtal la ak wax sa jëf ja, bañ làmmiñ tudd ko ngir daw cat. Nee na bari na. Nee na mas na ko wax Serigne Mansour. Nee na bi mu nekkee xalifa, ma ne ko sa tur wi di Mansour, moom it daanaka Cheikhoo ak Bachir, Mansour rek mu jeex. Nee na kon, nee na lii, nee na taaru noflaay la, nee na taaru réew mi la. Waaye ku la bett fii tey, nee na bu la xalifa bi bett fii tey, nee na du am dara lu ñuy déranger waat dara, day dikk rek toog. Nee na kenn du ni Noppil, toog leen, defaruwaat leen. Nee dafay dikk rek fekk fi lépp. Nee na te lii mënta nekk liggéeyu tey. Nee na liggéeyu démb la. Nee na yàlla na Yàlla fay leen. Sëriñ bi ne kon loolu rek la doon jotal. Nee na ngir am mbégte, nee na ak kontaan. Nee na jërë ngeen jëf. Nee na yàlla na Yàlla fay leen. Sëriñ Basir, sëriñ bi ne jërëjëf. Sëriñ bi daal ñun nee na ñun daal ñu ngi sawet. Nee na jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf sunu maam Serigne Issa Touré.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ne dañuy jëm ci sëñ Issa rek ba incha allahu kàddu yi war a jëm ci mbooloo meeg wëllëre yi ak dëkkandoo yi ak bokk yi ak xarit yi, soppe yi, bu yegsee nag ñu doog a jotal. Sëñ Issa yàgg na fi lool. Sëñ Issa, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay ay nuyoo, ñu nit ñu ngi lay delloo ay ziar. Ñu ngi baat bi nga wax léegi ne sunu xol moo la nangu, nu nit ñu ngi lay wan ne sunu xol moo la nangu. Ñaa maag yow sunu xol yi ñoo nangoonte. Loolu mooy li Yàlla dogal. Te wax dëgg Yàlla, lii tax xol mën a nangu xol muy jikko ju rafet, loolu suñ borom dala ko defal. Lii màndargay kilifa it suñ borom dala ko defal. Lii màndargay mën a wuufe ak mën a rafetal suñ borom dala ko defal. Loolu nag moo tax da nga yegsee ci dëkk bi fekk nu fi, nu jël wet ga nga xam ne fa ngay baye teg ko ci sa loxo, jël wet gi nga xam ne fi la ñuy baye bokk kook yow, yow it nga dellu jël wet ga ngay baye bokk kook noonu. Ndax lépp loo ciy doxal danga ma ca woo ma fekk si la ca. Moo xam fii nga koy doxale, moo xam kel nga koy doxale. Ñëw naa kel lu dul jeex ngir fekk si la ànd ak yow guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow it noonu nga ko doxale ci wet yëpp, lépp lu may def fekk si nga ko, fekk si nga ma ci ànd koog man. Keroog bi Yàlla dogalee ma yónni ay ndaw ci yow di la yëgal bés bi nga xam ne dañ koo bokk, wala sax muy sa bésu bopp, fa sensé rek dañ leen a wax ne dañ leen a soññ ba noppi bégal leen, waaye wëlbatiku nag ne leen lii ñu defar ci tool bi day muy ay si ak yu jëm ci wàllu mën a toppatoo gan. Bu ngeen demee nee leen sëriñ bi danaa ko ci yónnee 300 butéel. Loola it bañ jokkoowaate téléphone nag ne ma ñaanal ndax bëgg naa lu ko ëpp sax. Tey bi nga yónnee sa njaboot bi ñu yónni ko, jàpp naa ne xéewal yi ba nëga ni jógagul. Lii nga wax ci sa biir xol ne li ma yéene bu ma sañoon dem ba feeñal ko, yéene ku baax moo dul mat, waaye yow ci ni ngay doxee ak man ku ko xam dina xam ne li ngay yéene yaa ngi cee dox seen kattan. Ñu lay sant bu baax ndax xam nañ yitte ji nga jox suñu jëmm ak yitte ji yi nga jox li ñuy def. Dox bii ñu daan def di ko sant Yàlla, di ko sant sëriñ bi, li muy doon doon ci naaj, li muy doon doon ci ab soriwaay ci nga daan ànd ak ñun. Moo tax daan wax naa ko fii daaw, nee naa sëñ Issa li gën a metti moom lay ànd ak ñun. Bu la neexoon da ngay bàyyi bañ yegsi nga yegsi ci kër ga, wala sax yegsi ci tànt bi nga doog yegsi, waaye da ngay seet la nga xam ne ñor nañu te dañ koy defee ci maam góor toogal tuuti. Da ngay seet la nga xam ne dañ koy def te mu nuru luy taaral bis bi, yow it nga ñëw taaral ko, bu dul benn du ñaar. Moo tax sant nañ la bu baax a baax, gërëm nañ la bu baax a baax, suñu xol sedd na ci yow bu baax a baax. Su naan maag yow it nag Maa ngi ñaan sunu bopp mi nga xam ne lu mu sàmm mu ñoŋ, mu sàmmal ma ko. Daa nga wax ne sëñ Murtada, maa ngi yow ñu wax ba reetaan, ku ñu ko xañ lor lor nga ñu. Waaw, loolu daa nga ko wax. Kon Yàlla bënu ko kenn xañ maa ngi yow. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla kilifa bu baax nga. Li ñuy seet ci bu baax lépp gis nañ ko ci yow, kon mees naa ànd ak yow ci lépp. Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla nañu ko yàgg ànd. Li nga wax léegi sëñ Issa, roote na ci kunti yu ca man waxtaan nañ, roote na ci murit ndax sëñ Basiiru Xuja Jàng, waaye roote na ci Tijaan it ndax baayam yu baax yooyu El Hadj Abdou Aziz Dabakh. Loolu nag culture boobu nag tax na fu ko ci neex mën naa doxal la fa gën a rafet, te ku ko xool da nga xam ne ku xam li muy def la. Kon sëñ Issa, jërëjëf. Maa ngi seedaloo samay bokk ak bokk taalib yi ak wëlëre ak dëkkandoo yi sama diggante ak yow ne diggante bu baax la, bu rafet la, diggante bu lépp lu baax nekk la. Jërëjëf sëñ Issa, kàddu yi dafa mënutoon a ñàkk ndax sañu ma nga wax ba noppi rek ma noppee ko, bu ma lay tontu ñàkk la fay fekk, loolu du ma ko sañ, moo tax nga yeggale donte sama kàddu yëgseegul ma di la jotal ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Bu ko dee sëñ Issa, yow ñaan bu njëkk gi ñu jox la ko rek ba war a ñaanaat tasanteeg sëriñ bi ñëw.
Mbooloo mi nañ maase teewlu sëriñ Issa Touré ñaanal mbooloo mi ci sëriñ bi sàkk ko ci moom, bu ko defee ñu yeewi ko, bu ko defee ñu wéyale foo waay nekk na ñaan. Amin, amin, amin ya rabbal alamin, amin. Jërëjëf Touré. Cheikh Omar Sow bu Cheikh Barham mooy agsi noonu.
بسم الإله ينمو.